Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la alxames, 4 fan ci rajab, muy weeru ndeyu koor ci atum 1444 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 26 fan ci weeru janvier ci atum 2023. 4 fan bokkul ci lim yu fàtti, lim bu rafet la. Kon tey ci alxames ji rafet na, li ñu ci gën a taamu mooy ku ca daloo. Alxames ju nekk nag sunna la ci ku ko man mu woor ko. Ñaanu bis bi: maa ngi sàkk njégalul Yàlla mi aji màgg ji tey tuub dellu ci moom. Astaghfirullah al azim wa atubu ilayhi. Astaghfirullah al azim wa atubu ilayhi. Xadisu bis bi: yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jaam bi bu defee bàkkaar nangu ko daldi tuub, sunu boroom dina ko jéggal. Xadis bi Buxaari nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: inna al abda ida atarafa bi dambi summa taaba taaba allahu alayhi. Rawahu Buxaari. Waxtu julli yi: suba waxtu dana tàbbi 6h18, 6 waxtu yu tegal 18 simili. Tisbaar 13h45, 1 waxtu bu tegal 45 simili. Tàkkusaan 16h45, 4 waxtu yu tegal 45 simili. Timis 19h05, 7 waxtu yu tegal 5 simili. Gee 20h16, 8 waxtu yu tegal 16 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre yu ne wàññil benn simili. Soo ko féetee sowwu 27 kilomètre yu ne yokkal benn simili. Soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre yu ne yokkal benn simili. Jant bi dina fenk 7h31, 7 waxtu yu tegal 31 simili, di so 19h01, 7 waxtu yu tegal benn simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.